Gars yi, le coupon de Telegram est validé, code 9. Voilà, 15 000 laa si misé woon, jàpp 139 600. Code bi partagé woon naa ko ci compte Telegram bi. Voilà, xoolal, le coupon est fiable vraiment. Match bi code 9, code bu simple. Voilà, ñi nga xam ne dañuy bëgg ay grosse cote yu mag, vraiment je suis désolé, mais man duma ko man, parce que grosse cote yu mag yi, pour nga valider ko dafay jafe. Da ngay dem ba yaakaar ne lii benn match yàq la wala ñaari match, nga nekk fi di mer. Nga joué benn code boo xam ne cinq match wala quatre match wala six match minimum, bu ëppee ba ëpp daal sept match baax na wala huit, nga am benn code bu baax mooy ëpp sans suuf pour nga valider ko, contraire ak code yi nga xam ne dafay bëri trop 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 trop, bëgg see teg benn somme bu ndaw, bëgg a gagner xaalis bu bëri bëri. Bu yàggee sa xaalis dafay dem te yow sax doo si rendre compte. Les gars, avant mu jeex, gayen, képp koo xam ne amagoo code promo, defal sama code promo NM18, NM18 majuscule. Voilà, dina permettre sa compte bi dana am bonus ak perte yi ngay perte chaque 3 mois dana rembourser perte yi. Waaw, merci les gars, abonné leen, ngeen dem sama compte Telegram, def naa ko si commentaire yi.